Terrain bi liggéey ci baax. Léeg-léeg yëpp ci la bokk. Lii nii, xoolal, garab gi moo leen koy nëbbal quoi.
Waaw.
Dafa dem ba ci kanam. Donc lii boo ko terrassé, tu as minimum 1 hectare. Ah, xoolal fii, xoolal terrassement bi fii, xoolal, xoolal, xoolal hauteur bi fii. Léegi lii bu ko cadre bi jëlee ci suuf ba ci kaw, ça c'est au moins quatre cinq niveaux avant le niveau du sol, niveau tali bi. Minimum cinq étages xaj na fi diggante fii ak niveau tali bi, nga xam ni kenn du ko gis. Moo tax ñu prisé ko pour réceptif hôtelier. Xam nga hôtel bu nekk fii moom, géej gaa ngi nii sa wet, da ngay aménager rek dégg jàmm. Donc lii, heureusement, man bi ma ko yëgee, sama benn xarit naar bi ma ko yëgalee, ci lañ jóg dox ci, ñu waxtaan ak paale buy nekk teeru Baay Soogi. Ñoom ñoo jóg opposé wu ci vente bi. Moo tax lii ne fi ba tey, parce que loolu dañ ko doxoon démb, tey doog a ñëw. Def na un an et demi. Sinon morcelé nañ ko ba pare, dugal nañu courant te joxe woon nañ ko ba pare presque. Fii litige moo fi am ci 4000 mètres carrés, te lii ëpp na 4000 mètres carrés. Moo tax attribué wuñ ko woon. Litige boobu moo tax man ma jot ci. Léegi lii nag, projet bi mooy mu bañ a mel comme fi ñu jógee, nga xam ni tabax nañu ba ñu dëkk toog seen balcon di féexlu. Lii nag, balaa ñu koy joxe, ñu won nit ñi ni, parce que fii c'est pas évident nit ñi xam ko, ndax ruqi gi mu ruqee ak dal gi mu dal. Fii du lieu de fréquentation, fii kenn dëkku fi. Booy xool ci kaw, ay kër kilifa ñoo fa nekk: primature, kër commandant gendarmerie, chef d'état-major armée, chef d'état-major gendarmerie, ambassade France ak yooyu ñoo fi nekk. Du koñ bu am une vie. Kon fii làqatu fi dafay yomb. Donc lii engin mën na ko décaper ba def fi ay immeubles yoo xam ne yu bakkene waterfront. Donc lii c'est très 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 prisé. Kon dossier la boo xam ne après naa joxe numéro titre bi ak plan de morcellement bi, comme ça nit ñi lijjanti ko, ñu bañ a nekk mu bañ a nekk zone habitée comme fii.
Waaw, léegi kon dañuy tëj rek, parce que je crois que ñëw nañ au bout de la visite.
On n'est pas au bout de la visite.
Mais non, fi mu toll nii, gars yi, je crois que sonn nañ.
Yaa sonn ngeen.
Waaw, je crois que gars yi sonn nañ, parce que Man je sais lire dans les visages des uns et des autres, mais Non, voilà, donc comme àgg na foofu.
Man pas là. L'équipe ne tient plus. L'équipe ne tient plus.
Moi je pense que on va dañuy tëj, dañuy tëj, dañuy tëj, mais.
Mais y a encore à voir.
Waaw, mais xam nga mun ñu gis lépp tey tey tey. Li ñu war a gis bëri na, fi ñu war a dem bëri na, mais comme ni ñu koy waxee, ni nga ko waxee, effectivement li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Li leer daal mooy li ñu jot a gis, liñ ci mën a retenir mooy dañoo seet site yi nga xam ni amul ba ay agglomération, maanaam nit ñi duñ fa dajaloo, foo xam ne accès ba yombul. Foofu la borom alal yi dem investir seen xaalis boo xam ni xaalis bi kenn xamul fu ñu ko jëlee, surtout sénégalais yi nga xam ñoon xam nañ leen ak ay étrangers yoo xam ne, parce que réew boo respecté sa bopp, ay étrangers duñ ñëw di jënd sa suuf, parce que réew boo dem, étranger boo ñëwee, boo fa bari lee, loo fa mën a jënd mooy jënd appartement. Mais dagg sa suuf di jaay, Maroc gii ñu dendal, boo demee mënta ne, wala exceptionnellement lañ la koy defal. Ba am na sax ku ne ma Macky Sall nu mu def ba am fi kër, parce que fii jënd fi suuf au Maroc dafa jafe. Donc exceptionnellement nga fa mën a am suuf. Waaw, léegi kon nag Sénégal nekk réew mu woyaa woyaa moo xam ne golo gu jóg rek ñëw ta ñu daggal la, mais duñ la daggal sax fi nit ñi nag, maanaam respecté wuñ sénégalais yi. Maanaam sénégalais yi dañ naan leen: yéen dem leen ay Tivaouane Peulh, dem leen ay ñàgg, Dem leen ñàkkurab, dem leen Bambilor, dem leen Njeng Jaw ak Faylaar, waaye ak ay kunun.
Bambilor.
Mais yéen ci place yu bakkana yi, buñ ko dee séddale, yéen bokku leen ci. Mais loolu nag daf fee war a jóge, parce que fii kenn gënu fi sa morom. Sénégalais yëpp ñooy am ay droit. Réew mi lépp lu fi alal, ñun sénégalais yëpp ñoo ko bokk. Kon mun ñu am benn classe politique bu fi nekk ciy tappale, di sàcc suñuy milliards ak di tappale pour di jot suñu suuf, di def lu leen neex. Bu ñu demee ba fii ñu taxaw, ñaari étranger di ko xëccoo, moo lay won ne ñun Sénégal, ñun réew mi te ñun ñoo ngi nekk ci suñuy activité, taluñu dara di seetaan ah suñu réew fii ay doxandéem nekk fi di xëccoo suñu suuf ci wetu géej gi. Tey jii lii, comme ni ñu ko waxee, lu mu gàtt gàtt hectare bi mat na. Hectare bi kay teg la ñuy wax, mais suñ jëlee de bout en bout, hectare bi day mat sëkk. Moom ci ñi nga xam ni yàgg nañoo bay, Ku ci mel ni mon ami Clédor ak man mi, ñoo xam nañ ni lii boo ko xoolee rek da ngay xam ne hectare moom mat na. Maanaam ñaata la hectare bi teg moom nga xamul. Léegi nag bu ñu demee ba ñaari doxandéem nekk fi taxaw di xëccoo lu ëpp hectare, ku ci nekk naan dama fi tabax immeuble, kenn naan ko non, man hôtel laa fi bëgg a def, ñu jàppante ci ba tax peut-être boobaak léegi loolu moo tax tabaxaguñ ko. Waaw, léegi nag loolu su amee te ñoom ñaar ñëpp kenn yeyu ci, parce que ñu ci gën a yey ñooy Sénégalais yi. Kon nag ñun li ñu gëm mooy lii lu ñu war a arrêté la, annuler attribution bi, parce que tegul ci dëgg, tegul ci yoon. Parce que lii fii li fi jekk mooy defar ko benn place publique bu baax.
Vraiment.
Boo xam ni sama gars yi bu ñu amee ay soxna ak seen i doom, bu ñu demee ba am benn moment mu tàng, ñu war a taal seen oto doxantu ñëw ba fii, wala ñu jël oto ñëw ba biir ville ànd ak seen kii ñëw yegg si ba fii doxantu fi toog. Bu ko defee ñu teg ñoo xam ni duñ fi tabax en dur, mais ay installation yu légère lañ fiy def, mu am restauration, am lépp vraiment, nga xam ni am ay jumtuwaay yoo xam boo fi ñëwee loo soxla di nga ko fi am. Te bu boobaa déjà dina générer ay emploi, parce que ñi fi nekk yëpp bu boobaa installé wu fi, da nga mun organiser leen ba nga xam ne Sénégalais daañu ko def lieu féexlukaay. Mais nag bëgg a jël ay doxandéem ñu jóge fële di fi di tibb suñuy milliards, tibb ko fi yóbbu ko seen i réew ci foo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun Sénégalais yi, ko xel mënu ko nangu. Kon nag li ñu bëgg mooy encore une fois lii nga xam ne moo am ci sunu littoral bi na arrêté, parce que mënta continuer. Wan nañ leen li xew aéroport. Aéroport, gis ngeen la fa xew, dañoo tabax ba tabax ci kaw piste yi, piste de décollage yeeg yëpp joxe nañ ko ba joxe zone de crash bi. Kon ñëpp gis ko ni ay tappale la ak aussi des problèmes de sécurité. Bi ñu fi paree également dem nañ ci li nga xam ne moom lañ fi lañ jógee, deuxième site bi ñu jóge woon mooy bi nga xam si moom moo nekk ci ginnaaw hôpital Le Dantec ak clinique du Cap. Nga xam ni Sénégalais yi duñ ko sax njort, parce que foofu duñ ko teg bët, parce que dafa xóot xóot boo xam ni ak immeuble yi nekk ci seen kanam mooy tax doo ko gis. Boo nekkee par exemple ci tali route principale bi nga xam si moom mooy dem Cap Manuel, doo ko gis, moom mooy dem Dantec ak clinique Pasteur. Xam nga foofu ñu bëri dañ fay ñëw, mais mun ñu gis affaire parce que fi mu situé la. Léegi nag loolu moo tax, parce que Sénégalais dañoo jàpp ni Pasteur ak Dantec daanaka fa la yem, à part ñoo xam si daan jël bus sax di dem terminus. Donc man li ma jàpp mooy ñun li ñu def nii tey, li ñu ci jublu mooy Sénégalais yi ñu won leen seen moomeel, parce que ñoo ko moom. Sénégalais yi nag seen alal waruñu seetaan ñu koy yàq. Ñun nag fii li ñu jàpp mooy nin fi ñëwee nii daañ ko surveiller, lépp lu ñu fi teg daañ ko yëgalaat Sénégalais yi, incha Allah, ni leen ña ngi koy joxe. Fii kenn mënu ko fee jox kenn, parce que lii ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñi nga xam dañ leen ko attribué woon ci nguuru président Macky Sall, ci ay tappale lañ leen ko joxe woon. Comme ci ay tappale lañ ko joxe woon, nguur gi fi nekk nii leen koy wax mooy na ko aménager, defar ko ba mu baax, Sénégalais yi am fu ñu féexloo, parce que Sénégalais yi mënatuñoo jot ci géej gi, sonn nañ. Maintenant nag, comme ni ko ñëpp di waxee, mesures yi ñu jël sur les accords de pêche, ñëpp a ci kontaan. Mais fii tamit même chose, dañu bëgg les mêmes mesures ñu jël ko fii pour conserver le patrimoine national. Donc vraiment daal loolu lañ bëgg ci kàttanu Yàlla. Di leen sant yéen journalistes yëpp ci seen taxawaay, di sant le camarade Clédor, parce que moom aussi vraiment ci ingéniosité moo tax ñu mën a accéder ci site yu bëri, parce que lii ñu bëri xamuñu ko woon. Man biñ ci waxtaanee ak effort yi mu ci def, parce que en réalité tey su ngeen xoolee démb ak tey image yu ñu jàllalee, dañuy dem jël drone pour mu def ko, parce que loolu c'est ci ko xam lan mooy drone, pour mun la jëlal ay image dans une zone boo xam c'est une zone presque sécurisée, interdite. Donc c'est pas facile. Mais loolu lépp bu ñu ko defee, c'est parce que Sénégal moo nu ñor. Kon nag loolu lépp ci moom mooy am information bi ñëw partagé ak ñi mu war a partagé, parce que c'est un type généreux. Lépp loo xam ne xam na ne amal na njëriñ Sénégal, da koy jaral. Kon nag ni mu koy defee ci ressources yi, noonu la ko defee également sur le patrimoine bâti ak sur vraiment le patrimoine foncier. Nga xam ñun Sénégal waruñu seetaan ñuy caxat-caxatee sunu alalu réew. Lii alal la, alal ju mel nii nag da nga koy téyel sa bopp, mais doo ko jox n'importe qui, surtout que ñii ay doxandéem lañ, ñii suñuy mbokk lañ, mais ay sàcc lañ. Seen xaalis xamuñu fu ñu ko jëlee, parce que immeuble yi neen woon ci subaak léegi ko dañuy dem lijjanti ko ci tabax ko ci loo xam ne ñëpp xam nañ ne ay caaxaan la. Ñenn ñi sax ay prête-nom lañ. Maintenant ñenn ñi doo dem sàcc suñuy milliards wala ñu blanchir de l'argent. Mais loolu am réew du ko seetaan. Bu ñu bëggee réew mi ndool jóge fi, tàppale yi yëpp dañ ko fiy jëlee. Kon moo tax loolu mooy sunu taxawaay, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne duñ dellu ginnaaw nag, dañuy continuer taxaw tem pour que réew mi lépp teg war ci dëgg.
Waaw, li may tëjee rek mooy damay hors sujet tuuti, ngeen may ma ko, parce que yi ngeen di gis ne la yëpp ay poste de tir la woon ci jamonoy guerre bi. Mës naa fi wax ni dafa am ay tunnel yuy jóge présidence bii dem, maanaam souterrain, sous-sol, Bii dem hôpital, bii dem ambassade de France bi nekk ci kaw, bii dem Camp Dial Diop, mais bii dem ci banque itam nga xam ne ñoo gën a encore jege présidence. Su ngeen sonnul woon, dama leen di dugal ci tunnel yi nga xam ne ñoom dañ leen éliminer ba pare, parce que ñun bi ñu nekkee jeune, man Plateau laa juddoo, ci tunnel yi lañ doon dem di wut fiilu téléphone yi nga xam ni përëm la woon, bronze, di ko jaay ay kilo 15 francs ak yooyu. Léegi ñi nga xam ni les squatteurs là, bëgguma leen tuddee beneen tur, ñi def seen mbaar fii, boo demee ci biir foofu ay dëkkuwaay la tamit, parce que yooyu kenn utilisé tu ko, mais am na yuy fonctionné yoo xam ni dañuy jóge ci banque yi, SGBS, BDK, jëm palais. Waxoon naa ko fi mu jaaxal nit ñi, du lu bees, lu yàgg lu fi tubaab yi bàyyi la, parce que palais bi kër gouverneur u France la woon ci jamono yoo xam ne dafa doon am ay bombardement. Man kër gi ma juddoo sax, rue Thiers fii, Amadou Assane Ndoye, am na sous-sol, abri souterrain pour jamonoy bombardement boobu. Léegi nag da ngeen may jëlee nii tuuti, ku ni Clédor ni gaz ni pétrole, yéen xam naa ni terrain rek ngeen gis, mais man léeg laa bëgg ngeen zoomel ma. Bateau bi mooy Karmol LNG Africa. Def naa di ngeen ko mën a am, man soxlawul ngeen may génnee. Kii usine la, li ñuy wax terminal méthanier, day liquéfier gaz, di ko stocker, di ko regazéfier. FPSO la, mais FPSO buy liggéey gaz, floating production and offloading vessel wala unit, daam professeur d'anglais la, mais bi FSRU la, parce que usine la boo xam ne dafay liquéfier gaz. Usine la boo xam ne dafay liquéfier gaz, di ko regazéfier, di ko yóbbu ci fi ñu ko soxlaa.
Day jël gaz bi def ko ndox.
Def ko ndox.
Léegi bu ko defee ndox, defaat ko gaz.
Defaat ko gaz, sa su ko soxlaa defaat gaz.
Def substitution quoi.
Voilà, su ko soxlaa defaat gaz, mu defaat ko gaz ba noppi, da koy denc, da koy stocké, parce que lii
Capacité bi quoi, mun na ko def ndox ko, mun na ko delloowaat.
Gaz.
Gaz.
Waaw, mais dafa am capacité de stockage, parce que boule yooyu ngeen gis nii, li nekk ci suufu bateau bi moo ëpp encore. Léegi bateau bi 2021 ba léegi la taxaw fii, jógewu fi. Léegi bu ngeen di génn, ngeen laaj ñi dëkk fii kañ la fi bateau bi nekk, danañ leen ko confirmer. Kon bateau bi mu ngi jóge Indonésie, ñu indi ko fii, te ki ko moom mooy le groupe Karmol. Le groupe Karmol ñooy Calik Énergie, ñoom ñooy partenaire u Samuel Sarr ak Arona Dia yi nga xam ne ñoo créé West African Energy pour jaay Senelec courant. Kon bateau bi jaay Senelec courant te bokkut ak bii boobu muy Môle 8, kii moo koy jox gaz. Gaz am nag, fu ñu koy jëlee war nañ ko lijjanti, parce que fi toog 2021 ba léegi di joxe gaz, am nga ay connexion. Ñun nag am na liggéey bu ñu leen defal loo xam ni boo xam ni semaine prochaine incha Allah dina génn, parce que am na au large là bloc bu ñu tuddee bloc de Rufisque offshore bu ñu joxe, bu am pétrole ak gaz. Nguur gi nag il faut mu publier contrat bateau bi jaay Senelec courant te bii di ko jox gaz. Bateau boobu mu ngi tudd Karadeniz Powership. Foog mu publier contrat bi ko lié navire boobu di ñu jaay courant, parce que ñoom bi ñu indee terre dañu soxla courant supplémentaire, te bu ñu ko wekk ci réseau Senelec, ñu indi bateau bi di produire 235 mégawatts, pas bii mais bi muy jox gaz. Léegi contrat boobu kenn mësu koo teg bët, te dégg naa Sénégal amel na leen déjà ay milliards yu bëree bëri bëri ba ñoom dañu nekk en contentieux. Kon loolu bokk na ci li ñu war a leeral tamit. Donc lii mënuma koo ñàkk évoquer comme ñëw nañu fii, voilà, dafa tombé.
Donc kon ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp, di sant ñi nga xam ñooñu doon seetaan depuis ce matin, parce que loolu aussi lu méttee métti la, parce que xam nañ ni ngeen jël seen temps yéen ñëpp connecté wu di ñu seetaan, parce que xam ngeen ni kon li ñu leen di waxal amal na leen njariñ. Liñ leen doon defal nag seen alal la, ñun moomuñ ci dara. Alal ji alalu Sénégal la, kenn moomu ko ku dul Sénégalais yi. Loolu moo tax bëgg a ñoŋal seen alal yéen Sénégalais yi rek moo nu dugal ci lii nga xam moom lañ leen doon won. Te liñ leen war a won, wonuñ leen lépp, dañ leen cee won tuuti rek, dañ leen cee won aslëf. Te su fekkoon te ni te nag da nga leen di comprendre, bu ñu filmé seen bopp kay daañu gis ne ay xale yu ndaw lañ, waaye ay xale yu xarañ lañ, yu bëgg seen réew. Xale yi nag, man pour man liñ def nii baax na, camarade, parce que ca suba ba léegi ñu ngi ànd ak ñun, te caméra yi dañoo diis. Yanu caméra ca suba ba léegi, caméra dafa diis, yaa ngi may dégg, teg ko ci moto yi, Ah, te bu moto bi daw fu nañu dugal loo fa bu moto bi boo nekkee ci ginnaaw moto bi yanu caméra ak ni ko nit ñuy xeebe nii, caméra yi ngay gis dañoo am poids. Léegi nag ba noppi nga téye ko sa ñaari loxo, parce que caméra ñaari loxo moo koy téye, kooku dafa diis. Kon nag moo tax ñu comprendre leen ni ñoom sonn nañ. Léegi kon nag fokk ñu jéem a xool fu ñu dem xéewlu. Bu ko defee xam naa ne xiif nañ. Bu ko defee bu ñu paree nag ñu jàppaat beneen jamono, parce que li ñuy def nii, incha Allah, bëgguñu mu arrêté. Dañoo bëgg vraiment di amal njariñ, di taxaw Sénégalais yi ci li nga xam mooy seen alal, ñu ñoŋal ko, wone ko ba bu ëllëgee ak lu mën a am, Sénégalais yi daan ni lii kat yëgoon nañ ko. Kon ñun loolu la ñuy def, maanaam reeteet reeteet alalu askan wi dañ ko war a reeteet. Alalu askan kenn du ko xuumtoo, alalu askan kenn du ko xuumtoo, dañ koy reeteet. Kon tey leen doon def reeteet la. Bu ko defee dut baaraam bi fi mbir mi ne, bu ko defee nag ñu war a jël dogal, ñu jël ko. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.
Sunugal 24.
Donc mu ngi noonu, ñu àndoon ak Clédor Sène ak Dame Mbodj doon wër yenn ci ay site. Ñu njëkkee kon ca Léopold, aéroport Léopold Sédar Senghor. Defal nañ leen situation bi foofu. Gis ngeen aussi nu immeuble yi di pousser comme des champignons. Ñoom nag lu ñuy suspecté, dafa am lu ñuy suspecté, parce que nee nañ immeuble yi daanaka ñoom ñooy tabaxandoo, ñoo yëkkateendoo. Donc ñu ne it di soupçonner l'ancien régime ne dañ cee dugal seen loxo, te aussi yor nañ benn liste bi nga xam ne ni dinañ ko publier, Sénégalais yëpp jot ci. Mu am aussi ci benn contexte bi nga xam ne ni gis nañ coow bu foncier bi yëkkati ak les décisions du président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne ni dafa tere sax liggéey bi, travaux yi ci yenn endroit yi. Mais foofoo ca aéroport Léopold Sédar Senghor, comme ni ngeen ko gisee ci Sénégal 7, travaux yi ñu ngi wéy. Bu ñu fa jógee wër si ñu ñëw ci corniche bi. Fii tamit benn site la bi nga xam ne ni mesure yu président Diomaye Faye jëloon concerné na ko. Gis nañ situation bi. Clédor aussi nee na fii ñu nekk ni aussi ab suuf la si nga xam ne ni am na ñaari nit ñu koy xëccoo, kenn ki bëgg koo def immeuble, kenn ki bëgg koo def hôtel. Donc mu ne daal buñ ci jógul, ah, dinañ ko def comme nu ñu def yeneen gox yeeg goxaan yi ci littoral bi ak ci Dakar ba ca Mbour ak feneen ak feneen. Kon ñu leen di gërëm, di leen sant, di gërëm Sadikh mi nekkoon ci caméra bi, di leen gërëm yéen i tamit ñi ñu doon teewlu ci suba ak léegi, di leen dig daje beneen yoon ci beneen jotaay. Jaajëf.